Ak a ñàkk caaxaan. Yii bu ma defee, maanaam la peur doit changer de camp. Tey jii moo tax réew mi lu neex waaye def. Demal léegi, barki démb maa ngi koy fàttali, maa ngi nuyu Maxu Mandela mi ko doon dénoncé. Mais loolu tey buñ lay wax état di Sonko doon wax naan problème autorité la dëkk bi am, mais dëgg la. Suñ demee ba nit na mën a taxaw ci concert, ay ndëgg pàcc, concert boo xam ne ci biir foire la amee. Xam nga foire boo demee da ngay ànd ak sa ñetti doom, nangam ak nangam, nga taxaw di seetaan. Kooku jël ay nit di leen raay en plein concert, du concert privé, du discothèque, du leneen ak leneen ak leneen. Waay waay, xam nga bukki bu yemee mbaxambaane ca doxin wala nga mën a gis xaw ma beneen di firi la, xaw ma keneen ak keneen.
Léegi loolu yoonu président da si nekk.
Yoonam newu ci, xanaa moo ne woon.
Ah, mais justice kay moo yor wàllu kii bi kay. Bu gisee ne ki mu def waru ko defu moom dina ko convoqué.
Waa lu mu waatoon, lu mu waatoon.
Wala léegi sax da nga bëgg suñu xeexee fii nga ne président pourquoi waxu ci yow nga bëgg a wax.
Waa baal ma wax la yoon, waa baal ma wax la, baal ma wax la, baal ma wax la. Waaw si bu fekkee ne yu bëree bëree bëri bu amee du mujj fenn, ñeneen ñi kay dañ naan lu ma neex def.
Je pense pas ñu yegg si foofu nag.
Waaye déet, non, taxal, baal ma wax la, nañ dem ca constitution ba, nañ dem ci waatu président. Nee na moo waatoon: se jure de remplir fidèlement la charte de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Ñuy pervertir suñuy ndaw wala nangam ak nangam. Léegi loolu kooku bu ko defaatee, keneen gis ko yaramam.
Loolu kay danaa ana ministre bi fu mu ne.
Procureur xanaa kon ngay wax kon te wàccal gën a la wàcc comme ministre bi daa diis kon kay.
Waaye daa kawe pourquoi dañu président dafa kawe sax.
Déedéet, waaw, daa kawe kon bul ko yóbbu ci diggante bi.
Ah déedéet, ma kay ah waaw, mais xam nga hiérarchie aussi dafa am.
Déedéet, non non non, xam nga waaw hiérarchie, waaw, comme hiérarchie lu tax waa léegi may ma may ma waa léegi may ma.
Waaw, te bu nekkee fii xeex, est-ce que da nga président kon man ak saa ñu ngi xeex, mais dana am procureur mi ngi xeex pour autosaisir kay.
Déedéet déedéet, man maa wax procureur, yow ministre bi nga wax. Moo tax ma ne comme hiérarchie wala hiérarchie rek neel.
Waaw, dama lay waxal sànq échelon bi laa la bëgg expliquer pour nga comprendre.
Waaye déedéet déedéet, bul ma waxal. Xam nga da ngaa tànn. Déedéet Bamba nag, Bamba, soit nga nangu li may wax rek ñu continuer, soit nga ne ñu yem nañ ko jox procureur.
Non, man kay nanguwuma ko. Li nga wax kay nanguwuma ko.
Waa déet, non non, kon nañ yem.
Nanguwuma kay moo tax may interpellé la sax.
Waaw, da nga maa interpellé, mais bi ma interpellé ci ministre bi nga daanu. Man damaa waa déedéet déedéet, Bamba Bamba Bamba, hiérarchie, kon bul dem ci ministre bi, yemal ci procureur.
Déedéet, yow xam nga yow fi nga nekk man nekkuma fa. Man li ma lay wax mooy l'ordre hiérarchique. Oui. Waaw, léegi yem naa ci procureur.
Waaw kay, nañ yemandoo ci procureur.
Voilà, léegi nag yow tamit génnal si président ñëw jëm ci procureur.
Voilà, moom laay wax léegi nag. Procureur bu ko defut lu xew, ministre bi moo ko war a wax.
Voilà. Ah, loolu de man xaw ma ci dara kay wax ma.
Waaw, non non, bu ko defut ministre bi moo ko war a wax, te da ko war a wax. Xamuñu wax na ko wala wax ko, waaye bu boobaa ñoom ñëpp buñ ko waxut, président nee na ñooñu waatuñu woon, maa waat. Comme yaa waat nag, kullukum raayin wa kullukum mas'ulu an rahiyatihi. Waaw, loolu suñ borom nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga, te dees na la laaj la nga doon sàmm. Kon ministre bi danañ ko laaj, te Yàlla wax na ko. Ousmane Sonko démb fàttali ko, nee na wa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'ula. Confiance, kóllëre bi gaa yi amoon ci yow. Youssou Ndour wax ko, lii alxuraan la, waaye dama lay wax tamit Youssou Ndour da koo way. Yaakaar ji ñu am ci yow ba xëy dénk la, confiance bi nga am ci yow ba xëy wóolu la, su dee am nga looy bañ, yow président, góorgóorlul te defe ko niñ ko bëggee. Doy loola yaakaar la moo tax ñu tànn la, doy loola yaakaar la moo tax ñu wóolu la. Li nit ñi bari bari, yow président Diomaye, yow dongu lañ fi tànn teg la fi. Suñ borom ne la innal ahda kaana mas'ula. Confiance boobu ñu teg sa kaw, yow nga taxaw naan da ngay wut jàmm. Est-ce que jàmm la ci aw nit, nit koo xam ne majeur na, sëy tàggoo Yàllaa koy def wala nangam nangam, Yàlla bind la, may la bind melokaan bu kii, nga solu loo xam ne mu ne dungu na rañ ràcc ci yow, nga yor sa micro di way, jël xale bu góor di ko raay en plein direct, wala keneen ki naan borom nangam yi nangam leen nayam nangam, kooku moom mel ni dàmb ak màdd bu nëb, parce que li mu def la ñuy wax, xaw ma di fri, xaw ma nangam ak nangam. Réew mi li fi tàmbali di xew, c'est du grand n'importe quoi. Waaw, ñun ñoo doon ànd ak ànd sàmm jikko yi, di leen wax ne su ngeen ñu kiyee Macky Sall mii ñu fi nekk di wax nangam ak nangam.
Waaw, ñooñu nga war a interpeller.
Waaw, kan Déedéet, Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu def dañ koo man. Ñu ngi lii may wax nii bokk nañ.
Ak Mame Matar Gueye.
Waaw, non, waa yow dama ne la, yow lu tax ngay leen di interpréter? Yow li ngay def nii, sa micro bi, lu tax nga jël soxla baykat yi indi ko fii rek, jàpp ne yow loolu waroo ko wax? Dama lay wax rek.
Non, bul déplacé débat bi.
Waaw, non, déplacé wu ma ko, déedéet, non, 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 Ànd Sàmm Jikko Yi.
Bul déplacé débat bi.
Waaw, déplacé wu ma ko, déedéet, déedéet, dama ne la Déedéet, dama ne la non, Yàlla dalaa may, ñun Yàlla may nañu 10 minutes boo xam ne saa su nekk man ni ma def nii di ko wax.
nekkoon romb nañ ko. Ànd Sàmm
Bamba, non, Bamba. Yow ci boppam Yàlla dalay laaj lii nga yor nii micro nii di ko wax, mën a am loolu nekk sa xel. Ànd Sàmm Jikko Yi ni mu koy dénoncé, dénoncé wu ko. Yow boo dee Yàlla laaj la ko.
Ah, li mu war a dénoncé maa ngi koy dénoncé.
Waaw, non, dama waaw, kon ndokk léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi ci. Li ma lay wax, li ma lay wax nii, xam nga kan moo ko fésal ma gis ko?
Li ma war a wax maa ngi Li ma war a wax maa ngi koy
Xam nga kan moo ko fésal ma gis ko? Maxu Mandela moo ko dénoncé. Ci page kan laa ko gisee? Imam Babacar Sylla. Imam Babacar Sylla yóbbuwaat nañu dossier yi assemblée, di xaar assemblée addu ci. Kon bu leen leen tax, dama ne la Ànd Sàmm Jikko Yi ñun ci boppam, bu ñu demee ba 2022, man ci laa jëlee sax dem dugg ci campagne bi di campagne, su ma nit ñi xamee ca lañ ma xamee ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ma ciy wax ak yooyu. Waa APR dañ ñu doon wax naan da ngeen koy politiquer pour bëgg a falu. Léegi nag li président di doxee day mel ni loolu waa APR doon wax day mel ni dëgg la. Day mel ni ñun dañoo utiliser woon askan wi, maanaam dañoo utiliser woon waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi gëm ñu, fekk ñu ci seen xeex. Pastef ñëpp doon fa dem. Kan moo teewoon ci ndajem Ànd Sàmm Jikko Yi? Ousmane Sonko. Kan moo fa teewoon? El Malick Ndiaye. Kan moo fa teewoon? Guy Marius Sagna. Léegi ñoom Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna ak ñoom ñëpp daal di jël nit ne ko yow mii laa joxoñ. Léegi bu Ousmane Sonko ñëwoon tey pouvoir def ko, dañ naan workat la. Léegi nag bu fekkee ne dafa am ku ne Ousmane Sonko bi mu ko joxoñee mu ne waaw nangu naa ba nekk président de la République, bu loolu amut lu ñuy wax? La même chose li ñu waroon a wax Ousmane Sonko lañ koy wax. Dama ne la fii lu fi yàqu Bassirou, lu leer laa lay wax. Loolu Pape Gueye di wax, lu fi yàqu Bassirou. Waaw, tey la Ànd Sàmm Jikko Yi, tey lañ gën a am taxawaay. Ñu ngi def li ñuy def, ñu ngi waajal sax boo xam ne Kaolack lañ koy defaat pour sagalee ko Imam Ndaw wala nangam nangam, ñoom Imam Ahmed Dame Ndiaye, ñoom Babacar Sylla, ñoom ñëpp. Tey da ngay gis ñeneen ñi di ko jël naan ñu li ngeen nangamoon ak nangamoon ak nangam. Dama ne la fii lu bloqué mbir yi kan la?
Ok, peut-être on en saura beaucoup plus. En tout cas moo doon pàcc bu njëkk bi nga xam ne moom Ousmane Sonko mu nga woon foofee ca Passy. Di nuyu également le maire DG Baye Niass, parce qu'on s'est rencontré en tort. Di ko nuyu baax, di ko féliciter en tout cas ci liggéey bu am solo. Xam naa très bientôt nañu ko retrouver sur les micros de Feeling Dakar pour un entretien exclusif. En tout cas di ko nuyu, di nuyu Jim, di nuyu également tout son staff ci liggéey bu am solo boobee nga xam ne ñu ngi koy daal di amal. Di jaajëfal lu baax Mouride Fall aussi, merci beaucoup. Bàcci, ñu ngi lay jaajëfal lu baax, di la ziar. Ndumbe
Rouge.
Ndumbe Sali aussi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Yow di xew li xew, xam nga kan mooy Baye Niass?
Non, dama ne mooy ki Sonko jox carton rouge.
Loo wax ci carton rouge yi?
Carton rouge Sonko de, kon Sonko daa barkeelu ci carton rouge yi de.
Saa ko woon tooñ nga yow. Nu mu tuddati sax? Jaafara Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di la ziar, merci beaucoup.